Sud FM, xibaar yi.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar yi.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, mbasu Covid 19 bi ak kaa yi wëy di am ci mim réew. Tey jile daal nañu rek wàññi lu war a toll ci 69, nee ñu 23 yi kenn xamul ka leen ko daal di nag wàll. Jamono jile nag dëkk yi ci gën a fës bokk na ci Ndakaaru, Bignona, Diourbel, Touba, Kaolack ak Xombol ba Thiès. Niñ ci dikk ci bilan bi ñu daal di nag amal, ñii daal di nag faatu ba ñu ko day ma daal di xayma yépp war na toll ci 137. Ci ndorteelu xibaar yi dinañ ci daal di teewlu directeur bi ñu dénk wàllu prévention ca ministère de la Santé. Ci biir xibaar yi lay doon. Dinañu desandi itam ci fàttalik matuwaay yi ngir ñu daal di koy jël, ndax jàpp nañu ne moo waral li ni mel, mooy rek feebar bi di gën di alawtiku doomu aadama yi. Cadre unitaire syndicat bi yëngu ci wàllu santé ak justice sociale, jamono jooju ne ñu dañuy sampap grève 2 fan, doore ko 4 fan ci weeru nag ut bi lay doon. Syndicaliste yooyu le ne ñu dootuñu defati sax ay prélèvement nag jëm ci wàllu mbas mi, te lépp lu aju ci xibaar yi ñu am ci wàllu woowee dinañ ko daal di nag denc. Tey ji amal nañ ci toogaanu ñaxtu, dinañ ci daal di ànd ak kii di Aïssatou Gueye Ba. Rupture bi am ci garab boobu di phénobarbital, nekk ñi koy jëfandikoo di ñi amee feebaru nag épilepsie. Mbir moomee nag tax na ñuy daal di alerter ngir rek ñu daal di ciy jóg, ndax mën na tax ñu ciy bari nekk ci ay danger ci wàllu feebar boobu. Waa PNA di ciy dalal xel yi, jàpp ne situation bi xew ci jamono moo waral yi fii daal di nag yéex, waaye dinañ ko daal di nag saafara. Dinañu desandi itam ci mbirum ak Cissé Lo, gannaaw ba nga xamee ne Assemblée nationale daal di rek génne ci ñu fare bokk groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci seen i communiqué daal di xam ne dogalu daal di koy nag génne ca groupe boobu daal nañ koy rek amal ba noppi. Bataaxal bi ñu daal di yónnee ci rédaction bi daal na koy rek fësal. Dinañ ci jukki, dina den ñaareelu ponk wax sa xalaat, rawatina li aju nag ci lu mooy yenn ci ay xeetu kàddu yu ñaaw ñu daal di nag yëkkati, ndax jotul scandale yooyu ñu daal di nag wax ak seet itam nit ñi nga xam ne ñoo war a jiite mim réew. Beneen ponk la ci njeextalal xabaar yi, ñu daal di ci samp wax sa xalaat moom ak coronavirus bi, mbas mi daal di law ci mim réew. Papa Abdoulaye Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak 69 cas yu bees ci wàllu corona virus bi ñu daal di leen dajale fii ci nag Sénégal. Bokk na ci 23 ci ay cas transmission communautaire yi nga xam ne diggante Touba, Ndakaaru, Bignona, Diourbel, Kaolack ak nag Xombol ba Thiès, gis nañ ne nag am nañ ci ay cas. Bilan bi nag nee ñu dem na ba ci 7000 yu tegal 547 ci nit ñi amee feebar bi. 137 yi daal nañuy rek gis ne moom la ñuy daal di nag enregistré ci mim réew. Ministère santé ak action sociale tey jile wax ne am na kenn ci ñu faatu ki ci daal di nag yokku, ba tax ñu daal di jàpp ne jamono ji juróom-ñeenti patients yi nga xam ne nag nekkoon nañu réanimation, daanaka ñu ngi ci seen nag pàcc ngir ñu daal di wér. Docteur Mamadou Ndiaye di dellu siwaat nag ci situation bés bi, moom lañu dénk wàllu prévention ca ministère de la Santé. Ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 683 test yi ñu def, 69 ñoo ci positif. Ci ñooñu nag nii la tëddee: 43 ñoo ci cas contact, mooy ñi nga xam ne ñoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci ñett cas importé, mooy ñi nga xam ne dañoo jóge bitim réew mais ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne de Dakar. 23 ñoo ci cas communautaire. Ci ñooñu nag Touba am na ci ñett, HLM 5 am na ci ñaar, Pikine am na ñaar, Bignona am na ci benn, Cité Gàddaay am na ci benn, Cité Kër Damel am na ci benn, Dalifort am na ci benn, Diourbel am na ci benn, Fass Delorme am na ci benn, Grand Yoff am na ci benn, Kaolack am na ci benn, Xombol am na ci benn, Liberté 6 am na benn, Ouakam am na ci benn, Parcelles Assainies am na ci benn, Patte d'Oie am na ci benn, Plateau am na ci benn, Sangalkam am na ci benn, Thiès am na ci benn. 100 malade ak 14 wér nañu bés ni ki tey, te bu ci Yàlla àndee dañuy génn. 34 malade ñoo nes nekk ci service réanimation, mooy maanaam ci Sowétas.
Benn malade moo ci génn àdduna ni ki démb altine 6 fan ci weeru sulet bi ñu nekk. Ñeneen ñi nag ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk bi Sénégal amee cas coronavirus, Sénégal jot na wàññi 7547 ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 5023 wér nañ ci, 137 ñoo ci ñàkk seeni bakkan, mu des 2386. Ci ñi nga xam ne limoon naa leen démb te ñu toll ci 44 ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci Sowétas, kenn moo ci génn àdduna, waaye juróom-ñeent ci ñoom ñi nekkoon ci Sowétas yi génn nañu Sowétas, léegi ñu ngi ci yeneen salle hospitalisation yi, mooy maanaam génn nañu Sowétas. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Waaw, ci la sax autorités yi daal di àddu ci 700 ci ay cas yu ñu daal di enregistré ci benn ayu bés bi. Covid 19 bi itam daanaka def na 25 ci ay nit ñi daal di faatu ci semaine bi, diggante 30 fan ci weeru juin ak 7 fan kon bésub tey ji ci weeru nag sulet bi. Ñu daal di nag jàpp ne loole indi na ñetti nit ñuy daal di nag faatu ak 100 yoo xam ne dañ koy daal di wàllante bés bu Yàlla sàkk. Yokkute boobu ñu gis nag ak xel ba muy dalee tax na autorités yi daal di nag fàttali li aju ci geste barrière yi ñu daal di sàmmonteeg moom, waaye itam di sol xeetu masque yi, distanciation physique bi itam, sorente gi ñu daal di sàmmonte ak moom. Desandi ci wàllu santé ak cadre unitaire yi yëngu ci wàllu woowu ak justice sociale, ñoom nag nee ñu ñu ngay yëgle ne dañuy dem ci ab grève 4 fan ak 5 fan ci weeru août 2020. Syndicaliste yooyu nag nee ñu dootuñu sax defati prélèvement, liggéey boobu ñuy daal di def bu ko defee ñu xamee nit ki ndax amee na wàllu coronavirus bi waaw wala déet. Bi ci des mooy xibaar yi nga xam ne am nañ ko ca dañ koy daal di nag nëbb di wàllu rétention. La ñuy sàkku mooy nag médecins yi ñu daal di fexe seeni recrutement mu daal di nag jàppandal. Cadre unitaire syndicat santé di wax ne mbir moomu bu amee rek, bu amul rek, dinañu daal di wéyal seeni xeex. Tey jii amal nañ ci ab ndaje taskatu xibaar yi ci teewaayu Aïssatou Gueye Ba.
Cadre unitaire des syndicats de la santé dina rek gën a taral xeexam, ndax nee na niki suba dina rek dakkal bépp prélèvement bu mu doon def jëm ci wàllum Covid 19 bi, waaye itam ab grève générale ñu ngi koy xaar rek 4 ak 5 août bii di ñëw. Naam sax yeneen plan d'action mi ngi ci biir.
Waaw, plan d'action bi, comme ni ma ko waxee, moo di dañuy dem arrêté lépp lu jëm ci mbirum prélèvement yi ñu doon def ci labo yi ak ci service yi ci cadre Covid. Beneen bi mooy le 4 ak le 5 dinañ def grève générale. Beneen bi ci topp mooy le 4 bi ci boppam dinañ organiser benn marche nationale boo xam ne dina jóge ENDSS jëm ministère de la Santé. Beneen bi ci topp mooy dañuy def rétention d'information, mooy lépp loo xam ni xibaar la ci li ñu liggéey dootuñu ko joxe à partir du 31 août.
Li ko andi nag di ay revendication wala sax ay ñaxtu yoo xamante ne boobu ba léegi artuwul. Li ci mel ne nag ñu dal leen rek régulariser balaa ñuy def yeneen i recrutement ak daal di leen jox indemnité de logement, waaye itam xoolaat lii di seeni horaire de travail yi. Cheikh Seck moo nekk coordinateur bu cadre unitaire des syndicats de la santé.
Ñu dugal ci seen i clientélisme politique lañ ciy recruter. Moo tax ngay gis recrutement yi du recrutement bu jaar yoon. Tax nañ nanu arrêté. Ñun dañu demandé chef de l'État na wax ni am na 1500 postes budgétaires. 1500 yooyu ñu teg ko, ñu woo ñëpp, moo wax leen indicateurs yi ñu tax fan moo am poche bu manqué sage-femme, fan moo am poche bu manqué médecin, fan moo am poche bu manqué infirmier. Ñu ne ah, am na ñu fa nekkoon te régulariser wul leen, ñu régulariser leen. Bu ñu régulariser ñëpp ba pare, li mu manqué, ñu ne li ñuy wax ni soxla nañ 500 médecins, soxla nañ 500 sages-femmes. Boobu bu boobaa bu ñuy recruter kenn du wax. Heure supplémentaire, décret bi ko régir ñu ngi ko signé woon 2 79, ngeen baal ma, 79. Boobu li ñu daan fay 400 et quelques francs la, loolu la ñuy fay ba tey, alors que boo ñemee ci ñeneen ñi heure nañ leen fay ay 10 000 wala lu ko ëpp sax. Yaakaar nga ni décret boobu jotul tey ñu xoolaat ko daal koy corriger. Indemnité de logement, ñun dong ñooy agent de santé, du médecin, du infirmier, du sage-femme, du kenn koo xam ni am nga indemnité de logement.
Ay sàkkuteef yoo xam ne ba tey pexe amu ci. Ñi nag di ay agent de santé ne rek dàq ñu benn jëmtuwaay bu ñu mën a am rek ngir mën a am li ñu bëgg. Loole nag boo oytul dina rek naax saayal lii di xeex bi jëm ci Covid 19 bi.
Aïssatou, jafe-jafe ci santé bi ba tey ak dakk bi nga xam ne nag phénobarbital bi daal na koy rek ñàkk ci pharmacie ak yeneen. Président bu Ligue sénégalaise buy xeex waa feebar boobu di épilepsie nee na daal ñu ngay daal di artu ndax mën na nekk musiba ci ñi koy daal di nag jëfandikoo, rupture boobu am ci wàllu nag garab bi, ba tax mu jàpp ne nag faaw ñu daal di ci jóg, muy alerter autorités yi ndax ay bakkan daf ca daal di aju. Professeur Moustapha Ndiaye, ñu déglu ko ci jokkoom xam sa Elimane Wane.
Garab googu phénobarbital lañ koy wax, mais ni ko nit ñi gën a xamee mooy Gardenal. 2 wala 4 weer a ngi nii gisatuñ ko pratiquement fenn ci Sénégal. Du benn dëkk, du benn pharmacie, amul sax ci hôpitaux yi. Loolu musu fi am. 5 at a ngi, depuis 5 at daanañ toog toog muy manqué, mais su manqué quelques semaines, un mois, après day passé, wala su amee fii du am fee, au moins dana amoon fu mu daal persister dans les hôpitaux publics. Su daa manqué ci pharmacie privée yi, da nga ko trouver ci hôpitaux publics yi. Mais tey li ci bees mooy amatul fenn, amatul ci pharmacie, amatul ci hôpitaux yi. Te ay junni junni malade, ay junni junni xale, garab googu la ñuy jël, te dañoo soxla garab googu pour bañ a def crise. Te le fait que mu manqué, soo demee ci hôpitaux yi da nga koy sentir. Soo demee fi nga war a dem, nga dem en pédiatrie, nga dem en neurologie, da ngay gis conséquences. Xale bi ñuy ñëw di crise te dañuy jaaxle parce que du xam du leen di defal pour arrêter seen crise. Du sax appel, parce que jàpp naa ne ñoom xam nañ li ñu war a def en tant que autorité. Ñoom li ñu war a def, kenn faj loowu leen, mais faire en sorte que ñi nga xam ne ñooy faj, jumtukaay yi ñu soxla ñu mën si jot, faire en sorte que malade bi garab yi ñu soxla ñu mën si jot. Loolu defe naa ne ñooñu ko gën a xam seen responsabilité, parce que looloo tax ñu toog fi.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci waa PNA yi ci daal di indi ay tontu di dalal xel yi ne ñu daal matuwaay yi ñu ngi koy daal di jël ci fii ak waxtu yi ñu jëm ngir saafara boobu lay jafe-jafe. Docteur Leyti Gningue di wax ne yéex-yéex boobu lu ko waral mooy contexte crise sanitaire bi ñu nekkee. Ñu teewlu ko moom docteur Leyti Gningue ba tey ak Habsa Elimane Wane.
Gis nañ communiqué bi nga xam ne moom la Ligue contre l'épilepsie moom la génnee, wante li ñu ciy wax mooy phénobarbital moom ñi ngeen ko xamee ci turu Gardenal, dafa nekk garab boo xam ne ñi nga xam ne ñu am feebaru épilepsie dañ koy utiliser. Garab boobu nag, Sénégal amoon na chance am usine boo xam ne daf koy defar fii ci dëkk bi, tudd Médis Sénégal. Mais Médis dafa am ay quelques jafe-jafe ba nga xam ne defaratul garab bi depuis fin 2019. Donc PNA amoon na ay commande ak moom. Si commande yooyu ñu jotoon livré, moom lañ doon utiliser di jox structure yi pour ñu faj maladie. Mais comme ni ngeen ko xamee, depuis feebaru mbas mi bi mu duggee ci réew mi ak ci àdduna bi tasaaroo, dafa entraîné ay problème mu transport. Comme commande yi bitim réew lay jógee, problème confinement bi amoon ci dëkku yi nga xam ne fa lañ defee woon commande yi, ak problème mu transport ak ci avion yi moo retardé livraison yi ñu waroon xaar, ba nga xam ne stock bi nekkoon ci biir circuit bi de distribution bi dem na ba commencé wàññeeku, ba yenn port, yenn bëri mu jeex fa. Loolu moo andi problème yi ñuy wax. Wante Yàlla dafa lañ ci sutura ba nga xam ne commande yi ñu defaroon te ñëw. Am na déjà lu jot a agsi Dakar, ñu ngi nekk ci wàllu dédouanement. Bu neex Yàlla, tey jii wala suba au plus tard dinañ ko jot. Te bu ko jotee, dañ ko yóbbu ko ci pharmacie régionale d'approvisionnement yi, ñu nga xam ne ñoom ñoo koy jox hôpitaux yi ak centre de santé yi, pour que malade bu ko soxla nga mën a dem foofu nga am ko. Ñu ngi rassurer malade yi que la situation s'est rétablie et que incha Allah donc dinañ dellu à la normale avec la livraison bi nga xam ne jot nañ ko, dinañ ko jot tey jii bu neexee Yàlla. Li leen di wax loo xam ne lu vérifié la, loo xam ne loolu lu am la. Donc bu neexee Yàlla, à partir de suba dinañ commencer def le maximum pour que stock bi mën a tas ci réew mi, structure yi nga xam ne dañ ko war a jot jot ko, ba nga xam ne retour à la normale. Mais lii tam, il faut ñu xam ne tam dafa nekk loo xam ne du situation bi ni mu demee ci àdduna bi moo andi lii lépp, mais ñuy def le maximum pour que produit boo xam ne rek ñu nit ñi soxla nañ ko, ñu mën ko am dans les quantités, dans les délais, bu neexee Yàlla.
Ba tey ci wàllu santé, nemmeeku nañu ab wàññeeku bu baax ci nag ñiy def seen i nag consultation ci nag barab bu mën dalal 300 ci ay patients, service d'accueil bu urgence ba hôpital national xale yi foofee ca Albert Royer. Gis nañ ne daal 20 ak 30 rek gën caa bari ci ay xale daanaka lay dalal bés bu Yàlla sàkk, donte sax yu bari ci autorités yi ñu ngi daal di woote rek ngir ku amee feebar daal di fay dem ndax jotewul dara ak coronavirus bi. Teewul nag ba tey daal nombre consultation yi gis nañ ne wàññeeku na bu baax a baax. Constat beeg Josette Kali.
Patient yi daanaka gisatuñ leen lu bëre, mbir yi wàññeeku bu baax, donte sax autorité sanitaire yi ayu bés yi ñu génn ñu ngi woote nit ñi ngir ñu delluwaat dem di faju ji. Ca service d'accueil bu urgence bu centre hospitalier pour enfants Albert Royer, consultation yi daanaka par tuuti tuuti la ñuy nemmeeku, te du loolu moo amoon. Docteur Aliou Thiongane.
Di pédiatre urgentiste, nekk it responsable bu SAU.
Par jour daanañu gis lu toll ci 250 ba si 300. Waaye depuis que ñu annoncé que ne dafa am ay malades yu am Covid yu ñu hospitalisé hôpital Fann, nombre boobu dafa wàññeeku bu baax a baax a baax, ba maintenant presque ñu ngi gis entre 20 ak 30 consultation par jour. Moom mooy par exemple li ñu daan gis dañ ko diviser par 10. Effectivement, kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu santé bi def nañ ko, mooy ñaax population pour que ñu ñëw di consulter ci hôpitaux yi. Loolu dañ koy rafetlu ndax effectivement am na tuuti effet, parce que seetlu nañ ne depuis 1 à 2 semaines nombre de consultations muy commencé di yokku ndànk-ndànk, mais bariwul ba léegi.
Googee tiitaange tax ba ñu nemmeeku lu bëre bëre ci ay nit yoo xamante ni dañuy sàkku ay consultation en ligne, mu nekk loo xamante ni du loolu mooy mbébét bi, bu ñu sukkandikoo ci docteur Thiongane.
D'habitude consultation boobu sax mu ngi doon am même avant Covid, mais bi Covid bi ñëwee ak léegi, comme malade yi dañu gis ne léegi peut-être mëntuñu dem hôpital parce que peut-être bu ñu ñëwee dañ leen di wàll. Donc du coup ñoom li ñu def mooy di woote téléphone, wala yenn saa yi ñu envoyé message texto, wala yenn saa yi même ñu envoyé audio par WhatsApp. Donc loolu dafa yokk bu baax a baax effectivement, mais dañ leen di wax na ne loolu, bon, c'est possible su fekkee ne xale bi par exemple li ko jot c'est pas très méchant, wala des conseils simples. Maintenant su fekkee ne xale bi vraiment dafa feebar, consultation mooy parents dañu war a ñëw à l'hôpital.
Waaye ci boobee situation teg nañu ay stratégie yoo xamante ni dina mën a tax ba nit ñi dellu si waat di faju ji.
Stratégie bi mooy ne ñun def nañ ay communication, comité ad hoc bi def nañ ay communication ci médias yi pour wax population bi ne su ngeen bëggee consultation mën ngeen ñëw hôpital heure bu leen neex. Donc ñun loolu depuis le début on s'est organisé pour que activité consultation bi ba ñu am problème. Profité wu vraiment di lancer cet appel là pour ñi nga xam ne dañ soxla consultation ñu nañu ñëw consulter wu.
Daanaka bi ñu nemmeekoo cas yu njëkk yu Covid 19 fii ci Sénégal, malade yu bëre nangootuñu di dem hôpital ngir seen ay consultation wala ay visite, donte sax autorités yi ñu ngi woote saa su ne ngir nit ñi dellu ci hôpitaux yi. Dafa mel ni appel yooyee ba tey ci ay nopp nit yu të la nekk di wodd.
Sud FM.
Ñu daal di dikkaat ci ñaareelu ponk wax sa xalaat, mbiru Moustapha Cissé Lo ak njàngat bañ ca war rek def gannaaw ba groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci ab communiqué bu mu daal di nag fësal fii ci suñu rédaction, daal di nag leeral ne daal nangu na bu baax a baax li nga xam ne mooy communiqué bi conseil commission discipline daal di nag amal, te mooy rek ñu daal di koy génne ci parti googule, daal di ñaawlu comportement bi ñu jàpp ne daal xamuñu lu mu rek nuru foofa ca Assemblée nationale. Groupe Benno Bokk Yaakaar ba tey di ci yokk ne nag moom daal jël na daal acte ci dogal boobule ak décision bi nga xam ne dañoo ko daal di dàq ci parti boobule, te nag ñi nga xam ne ay kàngam lañu ci parti bi daal di koy waxtaane ba noppi. Ci la ñuy tàbbi sax ci li aju ci wàllu kàddu yu ñaaw yu ñuy faral nag di yëkkati, lu mooy kàddu yooyu nag bataaxal bañ cay daal di jàllale wala message bañ cay daal di jàllale, ba tax ñu gis ne nag gouvernance yi am ci mim réew ak li aju ci yooyee di faral di dellusiwaat, jafe-jafe ci wàllu nag luubal ak yëpp nekk na ay mbir yoo xam ne bu ñu tàbbee rek ci gouvernement daanaka nit ñi tàmbalee am xaalis, wàllu enrichissement ak yeneen yoo xam ne nag ay yu doy waar la cay daal di am. Loolu waral waa Forum Civil di daal di njàngat mbir mi nag ca biir a biir. Kii di Abdou Malick Bousso bokk Forum Civil, ñu teewlu ko ak El Hadj Malick Ndiaye.
Xam nga loolu dafa woone, dafa am lu mu firnde. Mooy yorin bi ñu yore réew mi mooy problème. Xam nga ne wax ji xëy na teggeeniwul saaga, kenn waru ko mën a nangu, wante bu ñu effacé saaga yi, am na loo xamante ne ay tuuma yu dëgër yu tar mu teg ko ci ndodd ay nit yoo xamante ne duñu ay nitu neen, dañu nekk ci biir nguur gi te yore ci ay ndombal tànk, yore ŋànk yorinu réew mi, war ko teete génne ko ci jafe-jafe yi mu ne. Te loolu bu ñuy tuumaal ñii yu mel nii dafa interpeller ñu bëri, dafa interpeller citoyens yi, dafa interpeller njiit yi, à plus forte raison président de la République. Mënuñu xalaat ne politique publique yi mu xamante ne moom moo ko sabab ne nit ñi nañu liggéeyee nii, lii moo war a suqali réew mi. Politique publique yooyu lu mu jural askan wa mooy xaalis buy seey entre ay loxo yoo xamante ne du ñooñu lañ ñoo ko yelloo, muy affaire infrastructure yi, BRT, TER, building administratif. Leneen lii muy lii dem ci mbéy mi, ay milliards la ñu dugal ci mbéy mi, yeggul ci paysan bi. Dañ ko dégg ngeen ci rajo yi.
Nga xamante ne saa waay béykat boo xamante ne ñu war la jox ay semences, ay opérateurs yoo xamante ne ministre de l'agriculture moo ko agréé di wari. Ana semence, ana wari? Ñuy wari wàllu ya nga joxe ay semences certifiées, ngay wari 90 francs, 100 francs le kilo, ki nga xamante ne non seulement ki lu muy jot doyul, te lu mu waroon jot du ko jot, nga ko jox xaalis wala boo ko joxee jiw ba jiw bu baaxul la. Loolu fa firnde ne président de la république ci boppam mu ngi seetaan nit ñi di siphonné. Dafa mel na kuy won na deret askan wi, parce que ressource mooy deret, ressource mooy sukkali organisme, te askan wi organisme la. Boo muccoo deretu askan wi mooy mu nga mucc say ressource, ay ressource am, mais askan waa day naxasaay. C'est loolu la ñuy seetaan, loolu la ñuy gis, te dafa jot nit ñi taxaw wax ci. Président de la république dañ ko dénk Sénégal, mu ne day tabax Sénégal, wut ñi muy àndal pour tabax Sénégal. Ñi mu àndal di def nu dul noonu wala ñu leen di tuuma ci loolu, kenn du yëy yàbbi. Du procureur de la république mooy yëngu, du citoyen yi yëngu, mais Sénégal lu ko dal.
Dinañ ko dalal ci ganu xibaar yi mooy doonati itam nga ponk wax sa xalaat du aju ci jëfin yooyu di am ci wàllu nag nguur gaaw rek am alal ju bari ak yeneen yi. Dinañ ci dikkaat tabaski bi itam ak wàccaay yi xar yi ñu jàpp ne nag fii ci Ndakaaru moom cher na fi lool ci ay point de vente yi nga xam ne daan nañ fay rek def ab nemmeeku. Yëf yi daanaka dem na ba ci 50 ci ay nag junni, ba tax nag yenn ci ay barab yi nga xam ne fa la ñuy jaayee xar ñu ngay daal di justifier lu waral laal njëg yi daal di yokku ba tollu li ni mel. Waaye wax nañ ne nag am na séddale wala rek am na fi njëkk yu wuute diggante coggal yi ak yeneen yi nga xam ne ay xaru yar lañu. Def nañ ceeb gëstu ci yenn ci ay point de vente. Aji Fatou Bari.
Ay xar yuy dox nim leen neexee ci seen biiru mbaar, waaye itam yokku sa dimbe ba nga xamante ne ku leen romb dafay tourner ngir xool leen. Ci boulevard Dial Diop, li ñuy woowee opération tabaski door na fi bu baax a baax, waaye fii balaa ngaa mën a yóbbu benn kuy faw nga génnee koppar gu sakkan.
Man samay prix ñu ngi commencé 80 000. Waaw, 80 000 noonu day yéeg nag. Waaw, bu ma soññee moom jaay sax xar ba 15 millions.
Kuy bi ma fi gis, bi ci gën a mag lu muy jar?
Waaw, bii mi ngi jar 525 000.
Au fait 175 la commencé ba 250.
Yile njëg cher ba yegg ci lool, waaye ki di Adama di jaaykatu xar jàpp ne lu mënuta ñàkk la ndax yar kuy yombul benn yoon.
Xar yar daanaka moo gën a cher xar yu ñuy jëlee ci biti indi ko fii, ndax boobu dañ koy yar après tabaski lañ koy jënd yar ko ba beneen tabaski bii ñëw, boobu day cher, day fekk lu ñuy jënd si aliment pour xar bi lekk day cher.
Serigne Mansour itam daal di indi géttam ci boulevard bi nga xamte ne daanaka fépp foo xool ay xar nga fiy gis, muy xool xaram yi nga xamte ne dañ leen sang ba ñu set, waaye itam seen mbaar mi set lool. Moom mi nga xamte ne yarkat la waaye itam jaaykatu xar la, di wax lan moo indi njëg yi nga xamte ne dafa cher lool.
Coronavirus bi, parce que loolu tam daf ci joué lu bëree bëri bëri bëri, parce que Sénégal bokk nañ ci dëkk yi gën a mën a tabaski ci àdduna bi. Léegi nag loolu dafay tax kon nombre de bêtes yi ñuy soxla dafay xaw a bëri. Kon exemple, am na dëkk yoo xam ne levé guñu seen interdiction pour seen frontières yi. Waaw, ouverture guñu frontières yi, yooyu daf ciy joué tamit. Moo tax heure bi doon na fekk dara yi daanaka fees.
Yaakaar mën naa am ci kàddu Serigne Mansour, ndaxte moom jàpp na ne fii ak bés yi nga xamte ne moo des ngir ñu yegg ci tabaski bi mën naa am mbir yi daal di soppeeku. Waaye nag terewul moom mi nga xamte ne tefanke la di joxe yile kàddu jëmale ko ci ñi nga xamte ne dañoo tàmm bàyyi ba bés bi ne jonn ñu daal di jubali ca daral ya.
Même boo yoragul njëg gi, la nga yor akas néew, demal nga gis borom xar nga waxtaan ak moom, même boo ko fay dugal sax lu mu tuuti tuuti mu dencal la ko fa.
Sud FM, ganu bés bi.
Ganu bés bi kii di Malick Bousso lay daal di doon bu Forum Civil, waxtaanam ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñu ngi ak Abdou Malick Bousso, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Malick.
Yow nag ci Forum Civil nga bokk. Gis nañu Abdou Malick Bousso fi mu toll dafa am lu yëngatu Sénégal wut mbiru Moustapha Cissé Lo, waaye tamit ci ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, dafa posé waat beneen problème, joxoñ baaraamu tuuma ne ay nit ñoo xam ne kat dañoo jël loo xam ne waruñ ko woon jël, mbala ñu am loo xam ne anam amin ba sellul. Naka ngay jàngatee loolu?
Jërëjëf El Hadj Malick. Xam nga loolu dafa woone dafa am lu mu firnde. Mooy yorin bi ñu yore réew mi mooy problème. Xam nga ne wax ji xëy na teggeeniwul. Saaga kenn waru ko mën a nangu. Wante bu ñu effacé saaga yi, am na loo xamante ne ay tuuma yu dëgër yu tar mu teg ko ci.
Ci ndodd ay nit yoo xamante ne duñu ay nitu neen, dañu nekk ci biir nguur gi te yore ci ay ndombal tànk, yore ŋànk yorinu réew mi, war ko teete génne ko ci jafe-jafe yi mu ne. Te loolu bu ñuy tuumaal ñii yu mel nii dafa interpeller ñu bëri, dafa interpeller citoyens yi, dafa interpeller njiit yi, à plus forte raison président de la République. Mënuñu xalaat ne politique publique yi mu xamante ne moom moo ko sabab ne nit ñi nañu liggéeyee nii, lii moo war a suqali réew mi. Politique publique yooyu lu mu jural askan wa mooy xaalis buy seey entre ay loxo yoo xamante ne du ñooñu lañ ñoo ko yelloo, muy affaire infrastructure yi, BRT, TER, building administratif. Leneen lii muy lii dem ci mbéy mi, ay milliards la ñu dugal ci mbéy mi, yeggul ci paysan bi. Dañ ko dégg ngeen ci rajo yi nga xamante ne saa waay béykat boo xamante ne ñu war la jox ay semences, ay opérateurs yoo xamante ne ministre de l'agriculture moo ko agréé di wari ana semence, ana wari ñuy wari wàllu ya nga joxe ay semence certifiée, ngay wari 90 francs, 100 francs le kilo, ki nga xamante ne non seulement ki lu muy jot doyul te li mu waroon jot du ko jot, nga ko jox xaalis wala boo ko joxee jiw ba jiw bu baaxul la. Loolu fa firnde ne président de la République ci boppam mu ngi seetaan nit ñi di siphonné. Dafa mel na kuy won na deret askan wi, parce que ressource mooy deret, ressource mooy sukkali organisme, te askan wi organisme la. Boo muucoo deretu askan wi mooy mu nga muucu say ressource, ay ressource am, mais askan wa day naxasaay. C'est loolu la ñuy seetaan, loolu la ñuy gis, te dafa jot nit ñi taxaw wax ci. Président de la République dañ ko dénk Sénégal, mu ne day tabax Sénégal, wut ñi muy àndal pour tabax Sénégal. Ñi mu àndal di def nu dul noonu wala ñu leen di tuuma ci loolu, kenn du yëy yabi, du procureur de la République mooy yëngu, du citoyen yi yëngu. Mais Sénégal lu ko dal ba ku nekk di def lu la neex te dara du la topp? Li ñëpp bokk, kenn nekku furaas, bàyyi wuñu suuf si, bàyyi wuñu alal ji, bàyyi wuñu dara. Feebar sax dañ koy mbuboo, musiba bu dalee ci nit ñi sax dañ koy mbuboo pour def CFA. Mais dafa doy, nit ñi nañu taxaw seet doxinu réew mi. Président de la République la ñu interpellé, ministre de l'agriculture am na bàyyi di doxantu, na taxaw liggéey. Mënul di joxe liñ ko joxe mu koy muy agréé ay nit di def ñaawteef yi ñuy def ci Sénégal. Paysans yi buñ jot seen semence, bëggatuñu semence ngir Yàlla bi nee nañu bëgguñu semence, nañu jël xaalis bi def ko ci recherche agricole, nañu jël xaalis bi def ko ci commercialisation. Mais lu tax ñu koy jox ne? Parce que y a un système qui est là, qui capte les ressources. Système boobu la ñu ne nañ ko teg ci suuf. L'agriculture liggéeyul ci loolu. Lan la koy président de la République di tegee fi problème bu paysan yi na dem yoonam.
Mais léegi naka la ñuy joxee suite révélation yi nga xam ne Cissé Lo def na ko?
Suite yi mooy ñett ba ñeent la interpellé. Gouvernement bi da ko interpellé, dafa war a am indi ay tontu, parce que affaire bi du ñu leen bàyyi ñu bàyyi ko noonu mu sedd, wala ñu ne non, entre saaga la, entre ay expert, ay militants affaire, wala c'est une affaire privée. Déedéet, c'est une affaire publique, parce que ay ressources la yoo xamante ne réew mee ko moom. Président de la République dañ ko interpellé parce que moom mooy celui qui conçoit et fait exécuter la politique de la nation. Moom mooy ki nga xamante ne mooy sas kuy liggéeyal askan wa, ni nga koy liggéey ak yan anam, fan fan la ñu jublu. Munul nag ne day tëgg ay politique publique yoo xamante ne ñooy suqali réew mi te ñu koy defee nu dul noonu. Politique yi dafa mel na prétexte la. Bu ñu la waxee dañuy def ay villes nouvelles, c'est l'accaparement des terres, dañuy séddoo suuf sax, te loolu ñi ŋànk yorinu réew mi ñoo koy def. Paysan yaa ngi yuuxu, seen suuf ñu koy jël. Paysan yaa ngi yuuxu, jotuñu semence. Nit ñi xool nañu, ñu ngi bënn fii di tabax fii, kenn xamul lan la ñuy liggéey. Assainissement bi, kenn xamul lu ñuy investir. Lu ne dafa ay dañu signé ay convention di def ay ressources publiques, di financer ay infrastructures, kenn xamul nu mu demee, te ñëpp a ngi njort ne li ko lal du dul defar. Li ko lal mooy am ci dara, wut ci weccit, nga xamante ne lu ñëpp war a bokk, ñenn ne ko furaas ko dundee, di ci defee lu leen neex te dara du leen ci topp. Dafa jot mu arrêté. Procureur de la République na dem au-delà li opposé ay militants d'un parti politique, mu dem dans le fond. Li ñu wax ne am na luubal yu am, am na lu jaarutu yoon, loolu moo soxal askan wi. Et le procureur de la République est l'avocat de la société, de la société c'est ñun, yow, keneen ak keneen, ñun Sénégalais yi. Suñu ressource am na nuñ ko yoree, yorinoo baaxul, il doit s'autosaisir.
Dafa war a taxaw te ñun société civile dañu war a tey dépasser dénonciation. Il faut qu'on dénonce, il faut que opinion publique bi taxaw ne gouvernance bi nañ koy taxaw. Mënoo ñëw fii ne man damay jubal, bonne gouvernance laay wéyee, fekk ca cappaandal ba lu ñu gis mooy que dara baaxu ci, lépp ay naxe mbaay la. Mais il est temps que nit ñi yeewu, parce que adduna baa ngi dox, adduna baa ngi dox, problème yaa ngi tar, il faut ñu régler leen. Mënuñu topp rek di leen déglu ñuy saagante ay fekk samay lu ñuy saagante ak lu ñuy yuuxante yëpp dara lalu ko mooy que li ma jotoon ci ñëpp lu ñu bokk, li ma ci jot doy lu ma ci séddoo bi mooy indi seen problème. Mais lan la ñuy séddoo? Alal réew mi, bagaasu réew mi, nañ ko delloo réew mi. Loolu mooy dëgg, mooy wax ji.
Voilà, Abdou Malick Bousso, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf Alaaji Malick.
Di fàttali yow nag ci Forum Civil nga bokk.
Jërëjëf Alaaji Malick.
88 628 98 98. Kon ñu daal di door jotaayu wax sa xalaat bi ak ponk ñu jukki ba tey desandi ci wàllu nag mbas mi. Lii di nag relâchement bi daanaka bari na, lim yaa ngi gën di yokku, ñi faatu itam waxi noppi. Kon nag lan moo ci rek pexe jamono jile? Ponk benn la bi ci des nag mooy waxtaan boobu kii di nag Malick Bousso daal di seq El Hadj Malick Ndiaye jëmee nag ci doxalinu nag nguur gi, gannaaw ba nga xamee ne yu ci bari xeetu nag scandale ak yeneen daf ciy faral di fës, ak lan lañ ci mën tirer leçon ngir rek yi ni mel ñu mën koo daal di saafara sax dak. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi, Pape Lay, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Adama.
Labay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax yow it.
Adama, mbiru Moustapha Lo mi, jiw wi ci la bokk.
Moustapha Cissé Lo.
Ma ne ko jiw wi ci la bokk.
Waaw, ci yëpp ci la bokk, waaw.
Waaw, gis nga Adama, jiw wi. Moom li ci Moustapha Cissé Lo wax mat a xoolaat. Yeneen yi de nag xaw ma, waaye jiw wi moom lu mat a xoolaat la. Gis nga ñun suñ dëkk bennu dëkk. Bopp bu nekk 3 kilo gerte lañ la jox, gerte gu xar lañ ñu yot 3 kilo. Jaay ñu ko kilo 375. Boo amee ñetti nit, 9 kilo gerte lañ lay jox. 9 kilo gerte yu xar yu munta mbaxal. Kooku boo bayee ba am dara, ñoom ñoo la jox jiw. Am naa benn waay boo xam ne bii daaw nee na ma seen dëkk 18 kilos lañu amoon daaw. Ren bi ñu ne yokk nañu xaalisu jiw bi, daaw 40 milliards la woon. Ren mu woo ma, moom moo ma woo ne ma ren day am nañ yaakaar ndax 60 milliards la. Ma ne ko da ngeen di xaar ba jëli, su ngeen jëlee ba jot ngeen doog a xam ndax 60 milliards yi amal na leen njëriñ wala déet. Waaye ba mu jotee nee na ma 16 kilos lañ jot. 40 milliards nga am 18 kilos, 60 milliards nga am 16 kilos. Loolu defe nga ne aw jiwu la. Adama, gis nga mbir mi li ci Moustapha Cissé Lo wax. Ñun saaga yi moom duñ ci dugg, ndax saaga yi moom lu yàgg Sénégal la te kenn musu ci wax. Ñoom ñëpp saaga nañ waa Sénégal. Am na beneen jàngalekat boo xam ne bii fii la nekkoon. Ensemble la ñëw taxaw ci député yëpp saaga saaga ba tooy xat, xaw ma nit kooku sax fu muy dund léegi. Saaga yi moom miin nañ ko, mais lii mu wax ci biir moo nu ñor. Loola nañ ko seeti. Wàllu gerte ga naka ci raw. Jërëjëf.
Waaw, am nga kon ñu daal di xaar keneen jël ko ci ligne bi ba tey, Pape Lay, 88 628 98 98, beneen auditeur bitim réew, 33 841, allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Ah, kooku yaay Oustaz.
Waaw, kooku.
Ah, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare waay.
Ñu ngi lay delloo Waaw kay, ñu ngi lay nuyu waaw.
Kii sa Thomas la. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ah waaw, ok, jërëjëf waay. Waaw, ok, ñoo ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu saasi ak mbokk yëpp rek yi déglu, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal. Waaw, man bi may njëkk ci affaire Moustapha Lo Cissé, Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo ci biir la ne woon, xam naa nañ ci def ndànk parce que Moustapha Cissé Lo am na lu bari lu mu xam. Waaw, te itam wax dëgg yàlla, liñ koy accusé di ko tooñ, am na ñu bëree bëri ñu def ay toj-toj aussi ci biir yoo xam ne yii mujjul fenn. Moustapha Cissé Lo dëgg lay wax moom. Waaw, lépp lu mu mën a wax nañ ko yóbbu ci yoon. Bu fekkee ne yoon topp na ko, ñu ragal yàlla, ñoo xam ne aqulaay taala, ñu xam yoon, ñu gëstu ko.
La mu wax buñ ko toppee aba sedd muy dëgg, ñu teg ko amaan wala ñu def neneen. Su fekkee ne du dëgg, ñu bàyyi ko seet mbir yi fu mu faree. Ci tooñ ñu ne ko yaa tooñ, li nga def du dëgg, wala teg ko ay daan. Waaye comme li mbokk moomu ngeen tegoon sànq wax muy dëgg. Lu jëriñ njaag te état mooy njaag. Parce que ñi jiite ñoo war a jëkk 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 a jubal. Ragal yàlla, teg mbir yi ci yoon. Waaye ku ca bokk ku nekk loo mën a def du mujj fenn. Loolu moom Sénégal ci boppam bañ boobu ba léegi ci la ñuy dund quoi. Baadoolo yi daal ñooy dee. Ah waaw, baadoolo yi rek ñoom ñoo sonn, ñooy dee, parce que ni réew moo xam ne mi justice bi la yàlla xam na ñi nga xam ne ñoo ko war a doxal, ñoo ko njëkk a violé, ba tax askan wi wóolootuñ leen. Loolu moom doy na waar daal. Waaye mbas mi nag yàlla na ci yàlla def sutura, jàmm, salaam. Waaye daal nit ñi daal nañu jël seen matuwaay, moytu te xam ne moom xamul kii ak kaa moom. Waaw, nañu def li nga xam ne moom la docteur yi wax, ñu góorgóorlu ci def la ñu mën. Buñ ko defee, incha allahu taala, incha allahu taala danañ ci mucc. Waaye bu fekkee dégluwuñ docteur yi li ñuy wax nag, ah luñ ci góobee nañ ko gar.
D'accord, waaw, mu daal di matal. Ñu jël keneen ci ligne bi ba tey ci ñaari ponk yooyu lee. Am na beneen auditeur ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama.
La béykat, waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Alioune Wilane, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, Oustaz Adama.
Waaw.
Man damay wax rek nañu delloo si xel yi. Te xam ne réew mi suñu réew la. Mënuñ ko pàccoo. Luñ mënta pàccoo nag, ab nen moom bu ko mboole bokkee, bu ñu ko mayonnaise, bu ñu ko omelette, nañ ko buñ ko omelette, bu ñu ko def leneen lu mu rek mayonnaise, nañ ko mayonnaise, kenn ku ne càpp ci. Su ko defee rek may wax ci seen invité boobu, Abdou Malick Bousso boobu, dafa wax wax joo xam ne ci biir waxam man wax dëgg yàlla rafetlu ma ko. Muy lu jëm ci mbirum feebar bi mu wax ne feebar bi am na sax ñu ciy làq ci ñoo xam ne ñu ngi ciy def naka su dul noonu. Te yaakaar naa ne état nekk yorin bu rafet bi mu ko yor ci jàppale askan wi ci wàllu dund ak tamit yaakaar naa prise en charge bi nga xam ne mu ngi koy def doomu aadama yi. Te benn malade bu nekk li ñu wax ne moo koy xool ba ci feebar bi lañ cey dépassé ci alal, alal jooju yaakaar naa lu am solo la. Kon yaakaar naa ne nag ñoom en général ganu kër yooyu en général dañuy bëgg pour wane seen bopp, pour def promotion, pour wax loo xam ne buñ ko waxee rek ñu ne ay li Abdoul Malick wax. Loolu yaakaar naa ne am na leneen lu ko gën, muy lan? Appuyer luy avancer sa réew. Mbirum nag ki nga xam ne tey mooy suñu collègue de parti muy Moustapha Cissé Lo, man damay wax rek ne dëgg la, yëmbuwaan ci wiir gi mais guy gi moo gën a neex a gor. Ndax tey ci tey mboolem ñi nga xam ne tey ñooy fii nekk di apprécier ki nga xam ne tey mooy suñu collègue de parti, ñoo fu leen nekk démb di ko xarab. Kon ñoom dafa mel ni rek ku jógee ci APR rek ñoom yàkkamti nañ pour raxasal ko, fental ko, tegal ko ngege nu ko tëddal sa gannaaw ba ndañ. Man nag wax dëgg yàlla suñ collègue de parti boobu man dama ko da fu ma toll rek man li may wax mooy man dama koy jàppee comme collègue de parti, ndax ba mu méttee dafa ànd.
Waaw, mu ngoog, ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey. Pape Laye, ñu wéy jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 80. Waaw, allo.
Allo, Adama Ndione.
Waaw.
Fu tum na.
Waaw, sant yàlla bu baax.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Waaw, Mbaye Laye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di wax ne bisimilahi rahmaani rahim wa min sari maa xalaqa, yàlla na yàlla mucc. Adama, maam Cheikh dafa am lu mu wax. Nee na ku ne ñëpp yow la. Moustapha Cissé Lo, damay taxaw ci moom tuuti. Fàttali leen démb, Sénégal yi dañu gaaw a fàtte. Moustapha Cissé Lo, Adama Ndione, lu ko génnee Touba? Lan moo ko génnee Touba? Mu daw ne dëkk bàyyi naa waa Touba, jaay naa sama kër, Kër Mbarik laa jëm. Mu dem Kër Mbarik, jugee fa ñëw ne Padoa laa dëkk. Mu dëkk Padoa ay weer, ñëw Yoff, ne Yoff lay milité. Aliou Sall la njëkk a songu. Lu mu waxul Aliou Sall amul. Terewul président Macky Sall bàyyi ko, parce que président Macky Sall da doon bàyyi asaka bi génn. Gis nga état APR, président Macky Sall cër la, président xam am na fa cër. Du dëgg ñii coow lu dem ñu sulli leneen. Président Macky Sall, nee naa leen, wax naa la ko démb, ku am ijaaba la, ku am raxma la. Kenn mës a dégg mu saaga kenn, kenn mës a dégg mu xas kenn. Ñi fi nekkoon président yi fi nekkoon di saaga ak ancien chef de l'état yi fi nekkoon di saaga, xam nañu leen. Adama, te may wax xam nga ko, dégg nga ko. Kon président Macky Sall gàcci ngaalama. Pandémie bi président def na ci liggéey bu am solo. Dafa am ñoo xamante ni nag question li ñuy laaj duñu mës a am tontoom, parce que président Macky Sall jubal ak jub la woote. Kenn mënul xarab di président Macky Sall def ci réew mi.
Ci infrastructure, ci mbiru santé, ci mbiru mbay. Ñoo doon wax daaw du ñu jaay suñu gerte chinois, ñoo ko moom. Président topp leen une part de 60 milliards def ko ci mbay mi. Noonu Macky Sall yi fii naanaan la 2000 li maam Cheikh waxoon rek, mbel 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 joo xam ni doo xam lu mu jur. Seen mbel mbel ji daaw ba ren wala 2012 ba ren ñi ngi mbel mbel, amul lu mu jur. Président samp yàlla la. Chaque jour ma wax leen ko, nañu ko bàyyi mu doxal li mu am, yàlla moo ko may. 2024 des na lu bari, dunda ngi si, deewa ngi ci. Man xaw ma dinaa fekke, xaw ma du ma fekkee. Sénégal peuple bu souverain la, peuple bu miir la ñu am. Président kenn mënul tere mu ràmbal, dafay ràmbal ba 2024. Foog gaa yi xam loolu. Ku ne ñëpp yow la, bàyyiwul kenn, bàyyiwul sëñ bi mu saagoon Touba ba pare wax ci lu garaaw la wax ne audio bi nañ ko yónnee kilifa gu mag ci réew mi. Loolu amul njëriñ.
Ñu xaar keneen ku am beneen nag jàngat ci mbir mi. 88 628. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg.
Waaw, Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, waa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais ñu ngi leen di déglu bés bu nekk.
Waaw, am na
Seulement dañ leen di déglu pour jàng ci réew ma lan moo fa xew rek. Parce que mënuñu indi ay solution, mais dinañ wax lu ñu naqari ci réew ma. Man li may ñaan jeunes yi rek moo nekk bu ñu croiser les bras, ñu toog seen kër, ñu ne lii mbiru état la, mbiru Macky Sall la, mbiru politiciens yi la. Nañu dem bindu ci liste yi yëpp, nañu dem bindu ji. Tous ces vieux là, crocodiles là qui sont dans le pouvoir et à l'opposition, on les dégage, on les dégage, parce que ñun dañu sonn, dañu sonn. Ñu ngi fi nekk di sàcc xaalisu réew mi. Ah, président responsabilité am du kenn du sàcc, mais responsabilité am mooy ku sàcc nañ la atte. Loolu responsabilité am la. Mais ñun gis nañu jeunes yi, ñun ñu ko jàppale woon, gis nañu taxawul ci tànk yooyu, parce que ñi ngi Moustapha Cissé Lo moomum di wax du exemple pour man. Amoon na temps yële rek ñu ngi koy jiiñ moom ci boppam ay 60 000 tonnes yu muy jël di ko séddale, di ko joxe ay njabootam. Mais il attaque pour mieux se défendre, c'est tout. Ñëpp xam nañ ne lan la ci jublu, di saaga ay ministre, di saaga ay kii ñoo xam ne ñoo ko gën a noble. Ah, mais ñooñu, ñun jeunes yi nañ ko dindi. Ñun ñoo koy dindi. Réew mu nekk révolution ay jeunes ñoo koy def. Nañ dem bind ci liste yi, ñu génne leen, dégager leen ñoom ñëpp, ñoom ces vieux là qui ne servent pas d'exemple pour nous. Ah, jël suñu alalu réew mi dem def ko ci banque yi extérieures yi, wala gas ay kàmb seen biir kër yi, denc fa suñu alal gi. Bu ñu waxee ñuy toog ci plateau di télévision di ñu wax ni ñoom am nañu alal. Fu ñu amee alal? Alal boo xam ne liggéeyoo ko, danga koo sàcc, dafa jar a bàkku.
Ñu daal di xaar keneen ci ligne bi ba tey. Ñaari ponk: wàllu mbas mi ak leçon yi ñu mën a rek tirer ci mbirum rek Cissé Lo, rawatina ci ñi ñu jiite. Keneen, allo, salaamaaleykum.
Oui, salaamaaleykum Adama.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama, député Moussa Cissé.
Cissé, waaw, ñu ngi lay
Adama, ñu nuyu Moustapha Lo la ñuy wax, xam nga lu ci dugal Cissé ji, mais Moustapha Lo la, Cissé ji bokk ci. Alors maa ngi nuyu suma frère Wilane boobu génn léegi. Wilane, ana waa Saloum? Suma sëriñ Adama.
Waaw.
Gis nga saaga yi, saagaay Moustapha Lo booy na nopp yi, kenn faleetul saagaay Moustapha Lo. Li Sénégalais yi bëgg a déglu mooy li Moustapha Cissé Lo wax ne ñoom sàcc nañ suñu alal. Loolu la Sénégalais yi bëgg. Gis nga nag, gis nga APR ñoom naka la ñuy détourné nag question bi, indi fi ay saaga ak bëgg. Non, ñun laajuñu ay saaga. Saaga Moustapha Cissé Lo kenn faalewu ko, xanaa ñoom ñoo ko ñoom la intéressé. Lu ñu soxla mooy xalal ñu wax ne sàcc ko. Noo mën a comprendre suñu ministre de l'intérieur Abdoulaye Daouda Diallo, ñu jox ko 52 milliards pour mu defar Sénégalais ay carte d'identité. Sénégalais yi mënuñu am carte d'identité. Kooku nga jëlaat ko encore di ko jox ministre des finances, te loolu Macky Sall moo ko def. Loolu buñ ci doon dem, feebar bi nga xam ne moo sonal nit ñi, Mansour Faye mi nga xam ne moom lañ jox dund bi, ceeb bi, gis nga transport bi, gis nga saboté bi ci nekk. Ministère boo ministère de la justice, ana justice boo xam ne mu ngi geraw, kenn du wax ak ñoom. Ban ministère amul? Benn ministère doxul. Bopp bi moo doxul, bopp bi mu télé Macky Sall. Suñu problème c'est Macky Sall, du ministre yii. Moustapha Lo nag, man wax Moustapha Cissé de, Moustapha Lo waxam ji nga xam ne Intérêt ñun sénégalais yi mooy alal ji mu wax ne état bi sàcc nañ, ñoom sàcc nañ ko ci ñun. Building bii mu ne moom gis na lépp lañ ca def. Yooyu lañ soxla ñu seen def nañu indi ko débat bi bu ñu kenn détourné suñu débat. Bu fi kenn indi ay saagaay Moustapha Lo. Moustapha Lo yàgg na ay saaga, saaga na fi Abdoulaye Wade, Karim Wade, tout le monde saaga fii, kenn waxut. Alors nañu wax ci alal ji, Macky Sall waxal ci suñu alal ji, merci.
Ok, mu ngoog Pape Lay nee na mooy suñu auditeur bu mujj bi. Waxtu wi dab nañu ndax yi jàll ba ci Sud Éducation buñ ca noppee 18h ak Khady Sène. Jaajëfal ñu woote ñi nekkoon ci ligne bi, dig leen daje xibaaru guddi gi. Jaajëfal ko bu baax a baax moom Pape Lay Dieye mi fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la ak fan ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.